En attendant de recevoir d'autres invités fii ba 11h, continuez d'appeler. Ku dugg di nga am 25 000. C'est parti pour la cuisine. Alors Alfie,
Bonjour Pape Cheikh.
c'était l'âne aux œufs.
Des œufs farcis.
Des œufs farcis. Alors naka la ñuy defaree des œufs aux farcis?
Donc Pape Cheikh, facile hein, des œufs farcis.
Si. Ah, tu dors toi.
Farcis hein. Qu'est-ce que j'ai dit, des œufs?
Des œufs au farcis.
Ah, des œufs farcis la ñuy wax, waaw, c'est des œufs farcis.
Pape Cheikh, xam nga ku nekk mën nga baxal nen.
Waaw. Donc da ngay jënd sa nen baxal ko.
Donc ak nen baxal ko. Ak nen mën nañu imaginer defar def ko ak farce bu nekk.
Waaw. Ok, Mayel Khadim ñëw comme ça ñu gis détail par détail li ngay def pour nit ñi mën ko comprendre. Da ngay jënd sa nen baxal ko.
Baxal ko.
Ok.
Donc am naa benn boo xam ne dama koy mélanger ak du thon.
Mhm.
Ah, thon.
Thon. Am na boo thon bi ñuy jaay.
Thon yi ñuy jaay.
Lan ngay mélanger ak tout?
Jaune d'œuf bi.
Ah, d'accord.
En fait jaune d'œuf bi la bu ñu baxal ba pare.
Bu ñu baxal ba pare.
Bi thon laa koy def.
Te thon am na fépp ah.
Mhm.
Am na fépp.
Waaw.
Beneen bi ma def ko crudité, def sama oignon vert, ail, persil, jaune bi en même temps.
Mhm. Mhm.
Troisième bi ma def ci sama jambon de dinde que j'aime bien
Ok. Donc bi thon la ñu jaxase ak jaune d'œuf bi ñu baxal ko ba pare.
ak jaune bi.
Bi ñoom aay ak ñoom seen la ñu jaxase fii ak jaune d'œuf bi. Bi jambon bi la ñuy jël jaxase ko ak jaune d'œuf bi ñu baxal ba pare.
Waaw, léegi blanc bi toujours dama koy garder parce que après farce bi ci laa koy garnir.
Ah,
Ma toasté sama quelques baguettes rek pour dégustation bi gën a jaar yoon.
Mm.
maanaam jënd sa mburu daggate ko dagg yu toll nii.
Daggati ko rek waaw.
Nii ah.
Dagg yu sew.
Waa dagg ay rondelle, waa ay rondelle yu liis rek.
Mburu yi toast la wala bu nooy la?
Ah.
Bu wow la wala bu
Non, baguette la rek,
Waaw,
nooy?
baguette normale.
Ok, d'accord.
baguette la, mburu normal, waa baguette la.
Mën nga ko toasté mu croustillant.
Yàqu dara.
Yàqul dara, ci dégustation bi la bokk.
Voilà, dinañ ma fi teg te du ma ñam.
Ñamal keñ
Pape Cheikh nag yow boo ñamul moom ma xam ni.
C'est que yow sa insolite yëpp sàq bi lay doon.
Bu mos doon rey deene bu yàgg.
Je te promets.
Mooy xale yi nga
Mais moom moo may jege
Yaa ngi
xamante ñoom seen yaay.
moom.
togg, yaa mën nga togg.
Waaw.
Yow est-ce que mënoo togg ay njóor ni rek?
Mën naa togg de ah.
Njóor ni yaa ngi dem fuut sa kër maam.
Déedéet.
Xam nga fuutu.
Waaw, bu baax.
Mais j'espère que ci boo demee seen kër da ngay togg de.
Waaw, damay togg kay.
Ndeysaan.
D'accord. Loo mën a togg?
Lépp.
Mën nga togg ceeb?
Lépp laa mën, lépp.
Daxin? Ok, d'accord.
Foo ma dugal rek ma dem.
Ndeysaan.
Donc Pape Cheikh, sunu blanc yaa ngi ni. Jaune yi en fait moom la ñuy garnir. Def ci mayonnaise. Xam nga thon bi dafa xaw a lewet, waaw, dafa xaw a mokk.
Ah. Dang dafa xaw a mokk, waaw.
Ba pare amul saful.
Ok.
Donc ñu def ci tuuti poobar, tuuti xorom.
Booba pour safal ko.
C'est ça.
Léegi def ci sunu mayonnaise.
Yii yëpp danga koy am chaque jour,
Yii day
Man lekk.
doo ko mën a def sa kër.
dëgg-dëgg am na ci kër yëpp de.
Xam nga lii am na ci kër yëpp.
Je te dis.
C'est vrai et puis c'est des petits plats yoo
Ouais, et tu t'en rends même
Ah yow Pape
xamante ni
pas compte.
Cheikh, bàyyi ñu.
doo foog ni.
Oui.
Et puis yii mën nga am sa gan rek wala xale yi, goûter xale yi pour changer un peu.
C'est comme reste yi nekk ci frigo bi, mën nga ko transformer def ko
Mais oui. Mais Pape Cheikh, man du ma sànni dara.
Tortilla.
ay affaires yu neex ah.
Lu ma lekk mu des, def naa ko boîte, def ci frigidaire bi.
Gis nga lii ah. En attendant muy àggali,
Et ça change.
Après je fais
Ouais.
dama am sama benn xarit bu mën a lekk, Daouda Mbow. C'est un maseur.
Ah, daaw dama waa day moom day.
Maase rek.
Binkume.
Ah, manger rek.
Daouda maase rek. Lekkkat la boo xam ni. Daouda Mbow, li ma wax dëgg la wala du dëgg? Allo Daouda.
Allo Pape Cheikh, na nga def?
Eh,
Daouda, Daouda, Daouda. Maa garaaw. Daouda sama xarit.
Naka mu Pape?
Non, suñu xarit.
Daouda, Daouda sama xarit.
Bon, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci plateau bi yëpp.
ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay Daouda.
Léegi yéen a tax 11h laay liggéey léegi, chaque jour 11h laay liggéey.
Waa mais allez.
Yaa yey. Allez Daouda, allez, allez Daouda, allez Daouda Mbow, allez.
Yeewu leen.
Mais Daouda, dama dégg benn affaire quoi, parce que dama romb bërki démb sa côté parking.
Alors waaw.
Ñu ne ma dafa am doléance boo xamante ni yaa ngi koy def, moo tax ma déranger la woo la ci suba gi nii ah. Léegi dama bëgg a xam doléance boobu lan la, Daouda Mbow.
Waaw, doléance bi may def mooy comme que ñun ay auditeurs lañ, dañuy seetaan ci télé bi.
Waaw.
Gis di li ngeen di def, di ko rafetlu. Di ci jàng lu bari quoi.
Waaw.
Ndeysaan.
Donc muy yow di ex Mado bi, yéen ñi toog foofu ci plateau bi yëpp, maa leen di nuyu. Gis nañ li ngeen def, ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf Daouda Mbow.
Merci.
Donc
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
ñun ñi leen di seetaan tamit, ñun dañuy indi tamit suñu contribution ci seen émission ak yi ngeen def quoi.
Contribution. Waaw, na xeer yi ñëw sax bu la neexee, na xeer yëpp ñëw.
Waaw, non, dama sànni xeer.
Waaw.
Xeet kañ ba mu ñëw.
Léegi dama seetaan léegi Ciara.
Waaw.
Mooy tubaab boobu.
Waaw.
Muy def lu am solo. Donc muy conseil bu may joxe rek, parce que yow li nga def ba agsi fii, yow loolu yaa ko liggéey. Nit ku nekk li ngay liggéey rek moom ngay am.
Wallahi.
Donc Ciara moomu ñëw foofu tey, mi ngi def jéego bu am solo ci Sénégal, loo xamante ni tey xëy na Mado moo ko waroon def wala Bijou moomu tey.
Dëgg la,
Dëgg la.
Du dëgg.
dëgg la.
Donc di leen wax toujours rek, am na il faut ñoom tamit ñuy dem di créer leneen di ñu ko indil ñun ñuy seetaan.
Ah waaye bu leen xas nag yéen, dégg ngeen?
Ah déedéet, xas ñu wax na dëgg.
Non non non, Daouda na xoola Mado ak Bijou.
Xasuma leen de, xasuma leen de.
Non non, bu leen yàq melengaan.
Léegi dama gis ne Ciara loolu muy def noonu
Bu ñu ñandee lañ set.
Waaw.
yombul quoi, yombul. Tey Bijou moomu moo ko waroon def wala Mado,
Waaw.
Damay bañ a daanu.
parce que tamit bu fekkee ne ñoom.
Waaw, man dama bare bagage de.
Waaw, léegi nag dama gis ne ngeen di wax affaire déraciné quoi. Ma xam ne loolu c'est vrai que ñun ñu bëri, man mii di wax xawma affaire ndëpp.
Waaw.
Tey Ciara mi li mu ciy wax toujours maa ngi koy suivre quoi. Donc lu ñu war a xam la quoi.
Ndeysaan, dëgg
Donc
Aha aha.
la.
dama gis ne Bijou toujours lu xew États-Unis moom danañu ko indil, te xam naa ne loolu tamit
Yow bàyyi ma ñi.
Yow ñun ngay traité de déraciné nii en direct.
États-Unis c'est des Africains. Fii bu ñu ñëwee ñu ne leen tubaab, finalement bokkuñu fenn. Te xam nga waa fan la?
waaw.
Xam nga waa fan la? Bombay.
Bambey.
Waa Bambey la, Bambey.
Mais bëggoon naa ñoom tamit ñuy génn di dem ci terrain bi ñuy indil loo xamante ni xam nga toujours lu bees lay nekk ci ñun quoi.
Bàyyi la rek.
Mais loolu
Mais bu ñu
Eh man
day
sëggee ci net bi parce
maa ngi liggéeyal
loolu.
Non non non, ma ni nangu leen te bàyyi.
mag ñi.
Eh, damay wax,
Li mu
Eh mais man yi may def
damay wax de.
wax wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na
mag yi laay defal.
May leen ko mu wax, bàyyi ko
dëgg. Yaag
Damay wax,
David waxal.
sa kanam gu ndaw.
Mais
damay wax.
David waxal.
xaara xaara.
Fii ku nekk ak sa rubrique.
que
Waa David.
Daaw David.
waaw, léegi dama bëgg a xam ne li xew ci internet bi presque ñun ñëpp dañ koy xam.
Waaw.
Mais am na bëri yu xew Sénégal yoo xam ne nit ñi duñ ko xam, te ñoom war nañ mën a dem def reportage indil
Dëgg la, waa. Dëgg la.
Voilà.
ñu pour ñu xam pour que
Ouais, mais loolu du suñu domaine, ku nekk ak sa rubrique en fait.
Eh kon kooku Bijou la, du man.
Mado bul xuloo man sa sama
Déedéet, Bijou la, du man.
Man
xarit nga.
Bijou la, du Mado, bijou la.
la Bijou. Man la Bijou.
Bijou la.
Ah Bijou
Bijou la.
Mais Daouda, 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 li nga wax ci Bijou ñëpp man xam naa ko, Sénégal yëpp xam nañ ko.
waaw,
Day dof dof di wax ay waxi dofam rek. Li nga wax ci Madeleine mii tamit
Man nag, ah déet, man waxagul ci man.
dëgg la.
Déedéet.
Léegi mais xam nga kan moo ma naqari man Daouda Mbow?
waaw,
Ki ma naqari te waxuloo ko te nga war koo wax
Ex ay des.
maa ngi ñëw ci moom de.
Mooy ex.
mooy ex.
Ex moo ñu oui ma Pape Cheikh, xam nga le problème
Mais
Bu ñu
mooy
waa déglu, waa déglu.
ko yónnee Thiès mu yem 50 mbaa Pout.
ma ne xam nga le problème, gis nga loolu bu koy def foofu boppam lay nax, parce que problème bi mooy nit ku nekk war nga créer loo xamante ni boo jógee TFM dem ci beneen télé nit ñi topp la.
Tabanday. Ay mooy loolu ñaaw na.
Xam nga yow na nga jógee ci beneen télé ñëw nit ñi topp la bu ngir say émission.
Waaw.
Dëgg la de, waaw, macha Allah.
Ex tey bu jógee woon TFM dem ci beneen télé nit ñi dañ ko war a topp parce que la muy indi la am na loo xam ne ci moom la bokk. Kon donc bu fekkee ne dafa war a dem Thiès ñëw yem jàmm gën kooku moom la concerné, du dëgg.
Waaw. Pout. Waaw.
Xam nga la wax ne ko dafa bëgg lu yomb, na jug dugg
Waaw mais
Non sa ko yàq.
ci terrain bi dem def affaire yi moom ak Bijou moomu nañ bàyyi ñu toog foofu di dugg ci internet bi rek. Bijou heure boo waxee danaan la sama benn xarit moo ko découvrir la,
Fa laay dugg de.
Waaw.
Foofu laay dugg de.
moom du découvrir dara, lépp dañ ko xoolal ñëw indil ko ko. Bijou dugal ñu dem ci dëkk yi yor caméra yi.
Internet daal fa laay dugg.
Man de xaw naa tane nag man.
Yeewu leen.
bàyyi ko ñu may xas.
Waaw,
Yeewu leen.
Mais David Mbow, David, mais David, au moins man
xaw naa tane.
E noppi,
Waaw
lu mu bon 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 bés bu nekk ma génn guleet.
damay wax.
Am na loo xamante ne il faut ñu wax ko tamit parce que xëj na dëgg la, yaa ngi jox ay, yaa ngi ñuy yokk
waaw.
Livre bi.
di ñu ñaax, mais bés bu nekk ñu génn dem fu sori. Te lii ñu engagé dañu ne woon balaa ñoo dem di jël ñeneen ñuy liggéey feneen, ñu jël ñu nekk à côté
Bon.
Ndeysaan.
parce que c'est la première fois, c'est la première fois ñu jël xëj na ñu jege.
Alibi, alibi, alibi.
Mais David, je pense que ne tamit loolu dëgg la, sur le terrain am na solo trop ñu wone li Sénégal yi di def.
Nañu nangu rek comme ñoom nañuy
Ku ci nekk ñu ngi
Vraiment.
liggéeyal.
koy def, voilà, ku ci nekk di wane li Sénégal yi di def,
Ma ne nañ nangu rek ñoom ñooy
Déedéet, man damay wax.
ah,
téléspectateurs yi.
Damay wax.
ku ci nekk di wane li Sénégal yi def. Man danaa ñëw parce que am na métier boo xamante ne yaa ngi koy def aussi,
Et Daouda, Daouda.
Te intéressé na nit ñi, waaw.
foog ma fësal ko, muy liggéey yoo xamante ne ay sénégalais ñoo ko créé di ci xar si ba pare di ci dundal ay doomu aadama.
Ndeysaan.
Ok.
Loolu tamit su ma ñëwee ci yow xam na la may wax, ex mënoon nga dem ville, alors que ne balaa maa dem keneen ma ñëw ci David Mbow, ma jël ko wane ko, te dama fay ñëw.
Waaw, et puis jegewu fi sax, nekkul Allemagne, demal.
Su ma fi wàccee tey ci yow laay ñëw ma filmer.
Mais David, bëgg naa nga wax ma sa xalaat Yeewu Leen bi ak production yi ci télé bi, noo ko gisee?
Waaw. Non, di ko rafetlu rek Pape Cheikh, comme li ma la expliqué quoi, moom ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf.
Dina baax tamit ngeen di invité ñoo xamante ni tey ay royukaay lañu. Et puis xale yi bu ñu xoolee ci ñoom wax seen jaar-jaar fu ñu jaar dina
Waaw, kii de référence la ci xale.
C'est comme ki ñu invité
leen encouragé ñu mën a toog liggéey.
Ouais.
léegi nii, xale la, mu ngi judd 1986, génne livre, ñu
Voilà, comme kooku ngeen invité.
Macha Allah, vraiment.
respecté ko partout dans le monde, mu ñëw ci wax ci livre am bi par
Voilà,
Bravo.
exemple.
mi ngi noonu comme genre yooyu kooku toog noonu tey ku man su ma sañoon Mama Daba bu màggee comme moom lay doon.
Waaw.
Mais des fois
Ah, Ndeye Fatou Kane,
Mu ne kat mama, ah
xam nga.
Daba sa fille,
doomam, ah macha Allah.
Voilà, donc dina neex trop ñuy invité ñoo xamante ni tey ñun ñuy seetaan ñëpp ku ci nekk royukaay ngay nekk ci moom quoi.
voilà.
Parce que
Jërë.
Dëgg la.
moom boo gisee royukaay la, sénégalaise la, Def na loo xamante ni am na ñoo xamante bon. Du ma
Xalaatuñ
Jërëjëf.
dugg, du ma sànni xeer ñeneen quoi, mais des fois ñu indi fi ñoo xamante ni bon, nit ñi
Waaw.
mooy loolu.
tey ku nekk sa doom boo sañoon du mel noonu. Donc bu ñu sañoon ngeen di indi ci plateau bi ñoo xamante ni ay royukaay lañ, ay xale lañ, ba pare ñu ngi déparé de rien ba toll fi ñu toll te
Ouais. Inch'Allah. Wallahi.
Merci, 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 merci.
ñoo ko àggal seen bopp.
Mais David.
Donc dina am solo. Waaw.
Buuba nee na sa wax bëri na.
I
Waaw.
Te fi mu ne da ngay dóor rek.
Non, man waxuma ay waxam, kooku moom train bi daf ko fay bàyyi bu yàgg.
ay waay.
Bilaay wallaay, bàyyi ko.
Ñi fi train bi bàyyi bëri na.
Ay nagam yëpp naan tuur. Waaw, non, boobu nag mooy chef de gare, moo yor drapeau bi nekk ci kanam.
Ñu ngi daw di wéy.
Du dara.
Nee na mooy chef de gang.
Voilà.
Mooy chef de gare.
Nuyul ma Maodo ak Bijou
Mais tu sais, merci.
Kontaan nañu trop, merci pour les conseils.
ak ñun ñëpp, maa ngi leen di nuyu quoi. Merci.
Merci Daouda.
Kontaan nañu trop, jërëjëf, jërëjëf, c'est
Yow Pape Cheikh, doguma
Waaw.
vraiment bien.
la de gis nga li Daouda Mbow wax sànq dafa am solo. Xam nga nee na non, am na benn instant dafa ne xam nga yow da nga bàyyi fenn ñëw fenn nit yi topp la.
Moom day kii ca mboore di.
Et je vais revenir ci Jacqueline Fatima Bokoum. Bi ma koy mës a xam benn jour dañ ma ko présenté woon. Ma gis ko nuyu ko et tout. Boobu damay def tuuti maquillage di génn tuuti rek ci télé yi. Mu ne ma c'est comment? Ma ne ko c'est Mado de la TFM. Premier conseil bi mu ma jox, mu ne ma Mado, bul santale mukk sa bopp ci fi ngay liggéeyee. Nit da ngay liggéey ba am sa turu bopp. Mais doo comme par exemple bëgg si wala dara, man la Mado TFM wala Mado bu tel. Donc nit da ngay gëm sa bopp di dóor waar ba nga xamante ne di nga wane sa bopp, sa tur di law.
Gëm sa bopp quoi. Am na solo.
Donc dañuy dëggal tamit lu mu wax, kon dinañ gën a bay waar vraiment.
Voilà, Jackie moom elle est comme ça, dafa ñàkk ki ñaan. Alors on souhaite un bon anniversaire à Dikam Ndiaye. Dikam Ndiaye ñu ngi koy souhaiter un happy birthday ah ak sama doom
Avec ma fille aussi et aussi ma fille Soso.
Soso,
Soso.
Soso, waaw, Soso ndeysaan.
Ah Soso tey la
on chante pour elle.
Foofu le Mans,
anniversaire am, c'est une petite princesse ah.
Eh, on chante pour
c'est une petite princesse.
Voilà Soso, on lui souhaite un bon anniversaire ak Dikam Ndiaye.
elle. C'est ndeysaan.
Ah ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax.
Di kam de tukulóor la.
Ousmane Ozone suñu xarit, moom tamit bis bu jot mu ngi àndandoo ak ñun ci Yeewu Leen.
Ah, sa xarit. Ah d'accord, je pense que
Am nañu suñu yeneen xarit yoo xamante ni dañuy rejoindre. En attendant Alfie di pare pour ñu déguster. Kii ñëw nag, ah kooku nag mooy buur géwél.
ngene ma.
Ah
Kii ñëw nag,
waaw.
Est-ce que
ah kooku mooy Modou Mbaye. Kii ñëw nag.
Pape Cheikh futti na.
Bon mais après moo leen kuy ñëw. Juste en attendant ñu remercier donc Ndeye Fatou Kane, merci d'être passé nous voir. Le livre est disponible actuellement chez Harmattan, donc mën ngeen ko dem wuti en même temps itam sur internet ak e-book yi et tout ce qui s'ensuit. On est ravis. Donc lii c'est mon livre ou tu amènes ça avec toi?
Non, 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 dinaa la andil beneen.
Tey na
Di nga ko indi mu nga
Waaw
boo ñu dédicacé,
dédicacel ma ko.
waaw,
Voilà,
voilà.
dédicace spéciale.
donc Ndeye Fatou Kane, Le malheur de vivre, très belle histoire ci livre bi.
Merci en tout cas, merci beaucoup.
Merci, bonne journée.
Ak man mi saa jàllale dégg nga man nga am.
Inch'Allah.
9h57.